Llahu wa nasarahu wa atamma jamiha mashaariihi bi jaahi jaddihil karim. Di ko siyaare bu baax, di ko joxit siyaare njabootu Sëñ Abdou Khadir gépp, di leen amal jataay bi nga xam ne baaxoo nañ ko def, ni ko Fallu Garsi la waxe, mu ànd ak Mor Taala ñu ñëw ci jataay bi. Ñi ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen di nuyu mboolem mbokk jullit yi ñuy seetaan yëpp, di waxtaan jataay bi nag luñ ciy wax rek ci turu Sëñ Seex lañ koy wax. Di leen siyaare yéen ñëpp, di leen dalal ci bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal, muy noonu ko Fallu waxe, bis bi ñuy waaj a defal Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Te Cheikh Abdoul Khadir Mbacké di kenn ci doomi Serigne Touba yi. Serigne Touba nag mooy ki mat sëkk ba kenn ku ci ne def na ci yow lool. Buñ tolloo di waxtaan ci yow danga naan kii amul morom. Waaw, fekk sëriñ bi mel noonu, te la ka wax ne amul morom it wax na dëgg, ndax moom ay mbubbam rek lay yëkkati di leen ci solal, ci di leen ko solal ba noppi nag di sëñ bi moom ci boppam. Waaw, bu ko defee nag naar ganaar ba waxoon na ko, koo xam ne Sëriñ Touba mooy sa waajur, koo xam ne Sëriñ Touba mooy sa waajur, da nga doon ku neex a jariñoo, te da nga doon ku set, da nga doon wa man yakuni cheikhul xadimu aban lahu tariqu xawaadihi wa yanzuf wa yashrufi. Naaru ganaar ba nee noon ku sëriñ bi di sa waajur, da nga doon koo xam ne boo dee bool say pegg dana sew, ndax da nga neex a jariñoo, ba ku bëgg a naan mën a naan, ku bëgg a lekk mën a lekk, da nga set wicc, da nga tedd. Waaw, kon naar bu wax na dëgg. Sëñ Modou Bousso mi nga xam ne it mooy waykatu sëriñ bi, bi muy marsiyal sëñ bi wax nag ci njëlbeen gi ñi ko njëkk marsiyal la bokk. Sëñ Mbàkke Bousso sant ko ko, dane woon fahumu kan nujoomi man talxa minhum xiltahu kaana sayyidal axyaari. Nee na njabootu sëñ bi ñoo ki biddéew yam, koo ci dajeel da nga naan kii mooy sangub tànneef yi. Kon noonu la seen mel, noonu la seen mbir mel, waaye loolu lépp borom loxo bu sew bee ko liggéey. Daanaka wax lu ngeen gis ci barab ba di ko yéem rek, borom loxo bu sew bee ko liggéey. Kon nag yàlla nanu yàlla taas ci barkeem. Kon nag kenn ki waxtaane ci moom moo tax ñu bëgg waxtaan ci lislaam, bëgg waxtaan ci ay jikko. Ngeen xam ne noonu ko Fallu waxe, lu mu ci doon Sëñ Abdou Khadir loolu tatbiixoon na ko. Lislaam ak ni murit war a doxe ci ay teggin la fas yéene tënk tënk bu gàtt. Bu ko defee ngeen xam ne lislaam moom dafa réyal lool. Boo gisee laaya wi, saxaaba yi buñ masaa saar wi, saxaaba yi buñ masaa daje bala ñoo tàggoo faw ñu jàng ko. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna linsaana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr. Bi yàlla giiñee ci jamono ngir soññ nit ñi, dafa wax ne doomu aadama yépp perte nañ, ñu tudd ñu ci dul ñett ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey def lu baax tey dénkante dëgg ak muñ. Sëñ Tuubaa nag was ñetti was yooyu ci la def lépp yoon wi, woo nit ñi ci ñu gëm yàlla, woo nit ñi ci ñuy jëf lu baax, woo nit ñi ci ñuy laabiire di dénkante dëgg ak muñ. Waaw, bu ko defee ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa ñetti was yooyu ci la togg ñam bi ba mu génne liimaan ak lislaam ak lihsaan. Mu ne sëñ Saliou mas na ko tontu ab tubaab bu fi ñëwoon ci jamono yi ñuy ubbi école yi, yi ñuy tëj école yi ci dëkk bi.
Ne mu di ko laaj ne ko luy soufisme gi Sëñ Tuubaa indi moom mooy lan? Mu ne ko ah, soufisme dama ko xam, tasawuf laa xam. Sëñ Saliou ak ma ne soufisme gi dama ko xam, man tasawuf laa xam. Mu ne ko luy tasawuf gi sëñ bi indi? Mu ne ko ah, ni ma la ko doon mën a leerale day, wasu ñetti cin la li sëñ bi indi, boo xam ne benn was wa liimaan la, benn ba di lislaam, benn ba di lihsaan. Boo ko toggee nag aw ñama ci ñori woo xam ne adduna jo da nga jegal adduna, da nga liggéeyal àllaaxira ba mel ne suba la, liggéeyal adduna ba mel ne dootoo fi jëkk, moom mooy ñore ci ñam wa. Bi tubaab bi waxtaan ak moom ba dellu, nee na ba tisbaar jot, ñu yóbbu ko nag di ko jox ay teraanga. Nee na bi mu noppee mu ne ma ah, yow de la nga ma waxoon daanaka gis naa ko ci seen dëkk, ndax bi ma demee ci salon bi fi ngeen ma dalal, teraanga yi ma fa gis ak salon yi ma fa gis yañ am ci réew tubaab it weesuut loolu. Te jumaa ji bi ñu waxtaan ba nodd jot,